Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Mooy imaam, kenn du yow. Yonent ba seede na ni imaam li tax mooy góor gi, kenn du yow. Yonent ba seede na ni imaam dundal nga islam be ci ndaw ñi tey, dee ci ñoom sunna si Rasul. Imaam dundal nga islam be ci xolu ndaw ñi, koo ci gis rus naa juum. Ay waay, ku dégg man lii ma way imaam, jugal taxaw ca kaw a kaw. Ay waay, ku dégg man lii ma way imaam, jugal taxaw ca kaw a kaw. Ay waay, jaajëfal war na Sëriñ Omar Ba, ndaxte yaa tax ñu xam. Ay waay, jaajëfal war na baayu Fatima, baayu Xadija tooñu war. Waayo sëñ Madiyo, seeni loxo ca kaw ngir Madiyo. Lalay lala sëñ Madiyo ko baax, yëkkati loxo ca kaw ngir Madiyo. Wa def leen ni waay, yëkkati loxo ca kaw ngir Madiyo. Bisu gàmmu galawoon sa buntu jumaa ja, Seex Tijaana seede yeneen naan Limaamu baay Seydina Limaamu. Def leen ni ci kooku jar na ko imaam. Rasulullah damay samaam, Seexu Tijaan damay samaam. Bilaahi lii Yàlla ko man ci rijal bi yaay ki Yàlla woolu imaam. Defar nga say taalibe ci géeju xam-xam lan lay tubbe. Imaamul Maadi yoo lan lay tuddee rijal bi yaay ki Yàlla wóolu. Moodu Faatine bay Seydina Limaamu. Ku bëgg Seydina Limaamu, ku bëgg Seydina Limaamu, ku bëgg Seydina Limaamu, ku bëgg Seydina Limaamu, yëkkatil sa ñaari loxo ma way Seydina Limaam. Rasulullaay de mooy sa maam, Seexu Tijaan de mooy sa maam, Imam Rasulullaay de mooy sa maam, Seexu Tijaan de mooy sa maam. Bilaahi lii Yàlla ko def ci rijal bi ay ki Yàlla wolu imaam. Sa bay nee na yonent bi yaa neex a way, yaa Rasulillahi Mamadu jar nga way. Wartil xilaafati sa bay nee na wa am de ala sa bay nee na yonen wa awfa sa bay nee na wa awfaraha. Yow yonent bi yaa neex a way. Wa azamaha Sayyidina Muhammad gooji sa bay nee na albisni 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 bi taajil xutbi ihsana wa tafaddal. Imam sa bay nee na Seydina Muhammad fii kulli xarniyaat man yujaddiduna sa bay nee na bi hada di sa bay nee na waxluf ni imaamu sa bay nee na ujaddidu fi hada alxarni bil irfan. Góor gi sa bay nee Wa kurbiya radiyan fi xilaafatikum fannani fa ahsinu birayatiha. Imam Sabay nee na mal axlaas wal akram ne Imam Sabay ne kursi xilaafati tonga ca wa amdi alaha wa akmalaha wa awfaha wa awfaraha wa azamaha. Albisni bi taajul xutbi yonent bi sol nga ko mahbuban wa mawxuran wa mustaqiman wa fil awxaat axyaan wa muqtadara yonen wa mahma ra'aytani ashku gawaayata man Sabay nee na ta'addani yonen fa awnaka awnaka waxfazni yonen min al a'daa'i wa'simni. Imam Sabay nee na inni axaafu an tuhaajirni wala tafal bisaati al-xurbi ixsaana wa tafaddalu. Maam Mamadou, Mamadou Jangaway.
Ku mën sax ñu jox la nga dugal Seydina Limaamu.
مصطفى خير الوجود ونور الكون عمودي، مصطفى قطب الوجود له ثنائي وحمدي.
مصطفى خير الوجود ونور الكون عمودي، مصطفى قطب الوجود له ثنائي وحمدي.
مصطفى خير الوجود ونور الكون عمودي، مصطفى قطب الوجود له ثنائي وحمدي.
مصطفى خير الوجود ونور الكون عمودي، مصطفى قطب الوجود له ثنائي
وحمدي. Omar Bane في نور قلب مولاه ترقاه وعراه، وفي الأسرار تجلى بنور القدس تعالى. خير الوجود ونور الكون عمودي، مصطفى قطب الوجود. Sëriñ Omar Bane والله جل أسراه من مكة وعده إلى أقصى تحراه ثم رفع فأوهاه. مصطفى خير الوجود ونور الكون عمودي، مصطفى قطب الوجود. Sëriñ Omar Bane جبريل من قد أتاه بإذن ثم ناداه وفي الآفاق داناه فتدلى ونعاه. خير الوجود ونور الكون عمودي، مصطفى قطب الوجود. Sëriñ Asan Sekk ñi ngi lay siyaare di la ñaanal Yàlla sa yen bi woyof. Sëriñ Asan Sekk ñi ngi lay siyaare di la ñaanal Yàlla sa yen bi woyof. Sëriñ Asan nee na nan ànd liggéey xëyal maam. Sëriñ Asan nee na yéenay maam Ibra Penda ak maam Madikke Sera say góor gu mag. Dama waxoon ñaareel bi ni ko damay dem ca jàng yi te ñëw, tama bañ a yàgg. Ñaareel bi laa tàggu woon ni ko maa ngi dem ca jàng yi te ñëw. Te moo tax rek ma laal li. Ñu ngi leen di siyaar, yàlla na ngeen ko yàgg a def, ñu yàgg a fekk. Ñu ngi sëñ Adama, ñu ngi lay siyaar bu baax, yàgg sëñ Ngagne Demba Sarr.
Ànd ak doomam Serigne Madiodio Seck, macha Allah, toogaay yi yàlla na yàgg. Serigne Adama ngi nii mu jekk lool fa tabaarakallaahu, ànd ak Serigne Ndiaga Muxtaar mi nga xam ne du ma duggagul ci invité d'honneur yi, waaye Serigne Mansour Seck ànd ak ay magam. Pape limoon na ko léegi. Kon ñi ngi sàkku rek ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bunt bi ñu bàyyi délégation yi ñu ñëw. Pape Abdoulaye dalal leen. Su ko defee yàlla na Yàlla def jàmm, lépp luñ fi jaamu Yàlla, yàlla na ko Yàlla nangu. Soxna ko ñu jërëjëf, kontaan nañ Pape, bismillah.
كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. اللهم لك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا جزاء لقائله إلا رضاك، وعند طرفت كل عين وتنفس كل نفس. الحمد لله بجميع المحامد كلها، ما علمت منها وما لم أعلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمه الإيمان والإسلام والإحسان. الحمد لله Hamdan yuwaafi ni'amahu wa yukaafi masidahu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabaq nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, di jiital ci suñu nuyoo Baye Cheikh Thiénaba, Baye Serigne Hassan Seck, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, yal na Yàlla dëgëral mbootaayam yépp yaa rabbi, ci barke yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu chef de quartier bi, nuyu chef de village ak ay chef de quartier yépp, di nuyu ki nga xam ne nag mooy borom bés bi, muy Serigne Mouhamadul Mansour. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi le, di la ci ñaanal Yàlla nga taxawee ko at yu bari ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu suñu xarit, suñu mbokk, suñu soppe, muy Serigne Adama Seck, di ko ñaanal Yàlla fanu gudd wu ànd ak wér, di rafetlu toogaay ci jataay bi. Lii yal na yàgg lool ci barke yonent bi. Di nuyu Serigne Madike, moom it muy suñu nijaay, di suñu mbokk, di suñu lépp, mu yóbbaale ay rakkam yépp. Sëriñ Madike, yow ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal Yàlla jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, di la ndokkeelaat ci bis bi, di la ci ziyaarawaat yàgg ñi ngi ko bokkal ñépp. Di nuyu Sëriñ Ibrahima ak Sëriñ Njaga, ñoom it di leen jox seen wàccuwaay ci bis bi, di leen ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Di nuyu ñi nga xam ni ñoo doon tagg yonante bi, muy ñoom Pape Abdoulaye Mboup ak groupam yépp, Sëriñ Makura ak ñi mu ko bokkal ñépp. Di jël nuyoo daayira bi di ko teg ci loxo Mouhamed Ñing, mu wàccel ñu ko ci présidente Soxna Ant, mu yóbbaale mboolem membre yi daayira bi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu rek Sëriñ Madika Ñang, mu yóbbaale bokki kër Njaga Saar yépp. Buñ jëlee nuyoo boobu teg ko ci sa loxo, mu yóbbaale mboolem invité d'honneur yi. Ba ñu sañoon dañuy cité kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Di nuyu itam ki nga xam ni moom nga ko tuddee, muy parrain bi, Sëriñ Abdourahman ak Soxna Koña. Di ñaan yal na Yàlla defal leen fanu gudd lool wu ànd ak wér. Di leen ndokkeelaat ñoom itam ci bés bi. Ci gàttal rek, nuyu bépp jullit boo xam ne teew na fi. Bu ma sañoon képp ko ronu tànt bi, muy góor muy jigéen, damay jaar ci turam, jaar ci santam, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla, ndax bés bi fi mu toll ci ñun. Sëriñ Mansour, lu moom rek man maa ko moom. Kon ku la sagal man la sagal. Kon ñu ngi lay ñaanal lii, yal na nga ko taxawee at yu bari. Ki tax ngay jëf mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sànq bi ma ko waxee sànq ci ngoon ne ma ñaanal ci taw bi, dama ne la ki tax ngay jëf muy Rasulullah du tas sa yaakaar ci bis bi. Ma ne la comme benn waaye dafa amoon benn bis mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, di ko tagg, tombeeg jant bi di wëj di bëgg a sox, timis di bëgg a jot, ba yàgg waa ji àll jàpp ko, mu jekki-jekki ne ko: yow jant bi, Yàlla maa ngi lay ñaan bu jant bi so mukk fii ak àggaluma ci tagg yi may tagg yonent bi. Yàlla ni duus jant bi téye ko ba waa ji àggal, jant bi doog a so. Man la lal man suñ cofeel ci yonent bi ci taw bi. Kon sa bis suñu bis la. Cofeel rek moo tax nga tàntal yonent bi. Ca sababu bés bi mooy rek ñu fàttalente ci suñu diine, yokk ci suñu mahabba ci yonent bi. Yonent boobu nag jar na lu nekk, jar na dagg suñuy nelaw guddi ak bëccëg ngir màggal guddeem, ngir màggal bisu ngénteem. Ndax li Yàlla bind lépp yonent bi la ci gën a fonk. Wa nuuruhu amma fil ardi wa sama wa fil afaqi kulliha wa qad sama wanzur tara fi zaatihi mawlaahu min siddati zuhurihi aqfaahu. Mu ni leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fees na dell asamaan, fees dell suuf, fees dell gox yi. Mu ni ca ki ko bind moom yonent bi, kooku moo ko jëkk yëkkati, muy sunu borom. Moo tax gox yeeg montagne yeeg réew yeeg géej géej fépp fi kenn ku ci nekk ràññe na kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax kenn ku ci nekk ci leeram ci lañ ko bind. Muy jëmm joo xam ni naa la mahabbatu mawlaahu wa xiiratuhu. Yonent bi Yàlla dafa am cofeel ak sunu borom xabla al awaalimi wal akwaan. Loolu nag jiitu na avant monde yi di am ak àdduna yi.
Loolu jiitu na ko. Wal Mustafa nuuru mawlaahu wa mazharuhu wa huwa awwalu mawjudin min alqidami. Yonent bi mooy ki nga xamante ni tey leeram gi, avant dara di am, leeram lañ njëkk a bind. Ca kooku moo feeñal jëmmi Yàlla ji. Ku niitu ba am dara ci Yàlla rek, reelu Rasulullahi gi moo la niital. Ndax moom mooy li Yàlla jëkk a bind. Bi nuurihi xuliqal ashyaau munzu bada min qadratil xaybi min sil juudi wal karam, sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mbooleem lu am ñu sàkk ko, muy luy dund ak lu dundul, lu am ruux ak lu amul ruux, asiyaa yépp ci leeru yonent bi la bàyyi ko. Loolu nag Yàlla mi ngi ko programmé ca mëddub xëy bu ba. Kon kooku ñu ngi ñaan ci bisam bi, yal nañ ci Yàlla tëbb ci sunu xol leer goo xam ne dañ koy bëgg ba sori lépp lu neexul Yàlla. Mu sotti ci sunu xol leer goo xam ne day nettoyer sunu xol ba ku ci ku gis sa morom rek jàpp ni sa jëmm nga gis ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag ñu waajaloon benn laytaay bu gàtt rek, ndax bés bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Li ma waxoon daaw rek, ma ni gàmm bu nu jàngoon benn aaya alquran, andi benn xadis, andi benn abyaat ci yonent bi rek, gàmm gi mat. Kon lu ci waay am rek, yonent bi moom day koo xam ni la góor ga waxoon rek, daf ni: wa tajlabu saadata daarayni wa tadfa'u shaqawa bi niiraani, siiru ila talabiha bil jiddi tajunu yaa ixwati simaaral majdi. Waaw, daf ni yow mi nga xam ne dangaa bëgg texe ak ñaari àdduna yi, muy àdduna ak àllaaxira, wettal rek meññeent lenn ci jikkoy Seydina Muhammad. Loo ci jël rek jariñu àdduna, jariñu àllaaxira. Waaye boo ko wettee nag, na ànd ak pasteef ak sawar ci jooxal ko ak jëfe ko. Foo bëgg àgg rek ci àdduna ak àllaaxira, di nga fa àgg. Kon kooku nag lañu bëgg a waxtaane. Yonent bi fi mu fekk àdduna ci lëndëmuk mooy Yàlla, lëndëmuk tooñ, lëndëmuk rëy, lëndëmuk iñaanante, lëndëmuk xasante, lëndëmuk yëkkati ko ci puukaroo ci daraja ak askan. Ki nettoyé xol yi, def ci leerug bëgg Yàlla, def ci leerug seexlu lu bon, def ci leerug jàpp Yàlla, def ci leerug wéetal Yàlla. Allamahum bi diini wa bil ibaadi wa bil kitaabi wa bil ulumi wa sunna. Yonent bi loolu la andi ci ñun. Xamal ñu luy alquran, xamal ñu luy sunna, xamal ñu luy Yàlla. Parce que moom moo feeñal jëmmi Yàlla ji. Lu waay naan ci kaasu wilaaya, ci Seydina Muhammad nga ko naan. Kon bés bi ñu def ci laytaay bu gàtt boo xam ni day tegtalu rek ñu fàttalente ci, fàttali ci sama bopp, fàttali ci jullit yépp. Yal nañ ci Yàlla defal dégg gu ànd ak topp ci barke yonent bi. Yonent boobu, laqad manna Allahu ala almuminin is ba'asa fihim rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, moom mi nga xam ne moo wàcce yonent bi, jël teraanga bu am solo jox ko jullit ñi. Kañ? Bi mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko alquran, alquranul karim, ngir yonent bi sellal ci ruux yi, sellal seen xol, sellal seen jëmm, sellal seen ruux. Wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata, mu xamal leen li nekk ci téere bi lépp, la ci mat a xam yonent bi leeral na ko. Xamal leen lépp loo xam ne mooy xam-xamu njariñ, ndax avant loolu nit ñi nekkoon nañ ci réer gu métti. Kon loolu mooy objectif bi tax Yàlla yónni yonent bi. Fekk na nit ñi nekk ci réer, ñàkk xam. Nu neex waay sëye, nu neex waaye naane sàngara, nu neex waaye takkente ci seen biir, nu neex waaye tooñante, nu neex waaye néewalante doole. Yonent bi def effort bu mat sëkk, mooy andi alxuraan, sellal ci ruux yi, sellal ci xel yi, sellal ci jëmm yi. Wasalaatu wasalaam ala almabuusi rahmatan lil alamin, almunqisil basariya, alladi jaa wa biqaau l ard zulmun wa zulmatun, fa anara al aalamu bi izni rabbihi bi nuuri l ilmi wal maarifa. Yal na Yàlla dolli ko xéewal ak jàmm, moom mi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci yërmande. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yàlla dafa yónni yonent bi ci yërmande, mu doon koo xam ne al munqisil basariya, yonent bi moo xettali mbindaafon yi, leeral mboolem pàkki suuf yi ci lëndëmuk mooy Yàlla ak lëndëmuk bakkaar ak lëndëmuk tooñante. Mu leeral ko nag ci xam-xam. Comme diine, ku ko bëgg a dimbali, il faut nga am xam-xam, waaye il faut tamit nga am ndigal.
Kon dimbali na alam bi ci xam-xam, ci ndigalal boroomam, ci leeru xam-xamu diine ak leeru xam-xamu maarifa. Moo tax ñaari xam-xam yooyu du ñàkk ànd ci àdduna, xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa. Mu dimbali ci àdduna nag ba kenn ku ci nekk gis sa moroom ci sa jëmm, kenn ku ci nekk di yëg Yàlla ci mboolem foo mën a toll ci xaal ak yëg-yëg, ci nelaw ak yewwute. Mu implanté loolu ci xoli doomu aadama yi ba kenn ku ci nekk foo nekk nga yëg ni Yàlla ngi nekk ak yow. Kenn ku ci nekk ragal Yàlla, ragal goo xamante ne fu mu toll fitam a ngi tëf tëfi ci ragal gum ragal boromam. Muy imaamu ñëpp, saada lil xalqi bittuqaa wa bil adabi wa bil ataaya wal ala wa niam. Mooy sangu sang yépp. Ku am adab, Rasulullah la ko ëppale. Ku am ragal Yàlla itam moo la ko ëppale, ndax moom mooy imaam bi. Xéewal itam moo ko ëppale ñépp nag, li ko Yàlla jox joxu ko kenn. Kon kooku mooy yonent bi. Kon loolu rek war na tax ñu tàntal ko. Kooku nag def effort bu mat sëkk ci alam bi, régler doomu aadama yi, def ci ñoom nite, def ci ñoom civilisation, ba kenn ku ci nekk seexlu lu bon, di yëg Yàlla foo toll, bëgg rasulullahi, bëgg mboolem jullit ñi, ba kenn ku ci nekk di moytu sa moroom comme ba mel ni sax danga ko ragal. Loolu ki ko def ci xoli doomu aadama yi mooy yonent bi. Laqad arsala Allahu subhanahu wa taala Muhammadin ibn Abdillah ila al jinni wal ins. Yonent bi mooy ki nga xam ni Yàlla moo ko yónni ci nit ak jinne, mu andi diine ju mat sëkk, diine joo xam ne folli na judul diine islam ju nekk folli ko na. Islam rek moo dul folli ko. Téere bu dul alxuraan folli ko na, alxuraan moom du folli ko. Lam yastatix basarun bil ityaani ka mislihi fi dahri wal azman. Kooku nag mooy tarjumaanal xaq, antal fahlu muarifu fil ansaabi yaa mufaddal, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla daf ko jox li gën a fawq lépp muy alxuraan, mu doon loo xam ne jamono bu nekk alxuraan mën na ci at. Ba jamonoy tey jii boo jàngee alxuraan xam ko, léeg-léeg nga nekk ci barab sax yëg ni yow mii la alxuraan di wax. Kon téere la boo xam ne dafa làmb lépp, matale ci lépp, man lépp, di def ci lépp, di dindi ci lépp, moom alxuraan. Muy téere bu kawe xam ni Yàlla moo ko préparé boppam jox ko yonent. Moo tax ñun ummatu Muhammadin am nañ lu kenn amul, mooy alxuraan. Fii ak ñu ngi ciy sukkandiku, duñ daanu àdduna, duñ daanu àllaaxira. Yal nañ ci Yàlla saxal. Kon inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Yonent bi moo tax Yàlla dénk amaana bi nga xamante ni moom la jox doomu aadama. Amaana boobu mooy ban amaana? Mooy bi nga xamante ni Yàlla dénk na ko asamaan mu gàntu, mu dénk ko suuf mu gàntu, mu dénk ko montagne, ñoom ñëpp ñu dislu ko. Doomu aadama nangu responsabilité boobu. Wa lima laa yaxmiluha wa huwa allazi ruziqa nixmatal aqli. Lu tee doomu aadama du nangu responsabilité boobu mooy moom la ñu wërsëgale xel. Ku tax ñu wërsëgale ko xel mooy Seydina Muhammad. Moo tax Yàlla jox ko lu mu joxul kenn, lu Yàlla bind. Wala xadd karam na bani aadama. Lu mu bind rek nit moo ci gën a tedd. Li tax nit ki gën cee tedd mooy yonent bi, ndax lépp lu Yàlla bind lu nekk mi ngi ko branché ci biir jëmmi Seydina Muhammad. Ndax yonent bi mooy xutbu daairatul wujud wal jalaal wal jamal. Li Yàlla soxla ci sell, soxla ko ci mbaax, soxla ko ci fuglu ko, soxla ko ci yëg ko, soxla ko ci ragal ko, soxla ko ci jaamu ko, soxla ko ci dëdd àdduna, soxla ko ci bëgg jaamu Yàlla yi, soxla ko ci teg tànkam ci sunna, yërëm nit ñi. Loolu ki ko matale sëkk ca manqué wu ci dara mooy yonent bi. Moo tax moo at na foofu. Ku raw ku ne rek da nga teg sa tànk fa mu ko tegoon, gën a waaw sa morom ba Yàlla taf la ci bopp. Kon kooku mooy yonent bi. Dikk na, Yàlla jox ko mission bu mat sëkk, mooy yónni ko ci nit ak jinne. Fa wajada fiha aadatun wa taqalidu muxtalifatun. Bi ko Yàlla di yónni, fekk na nit ñi yor ay culture yu bari ci ay aada yoo xamante ni aada yu neexul Yàlla la. Ñii di jaamu xërëm, ñii di jaamu ndox, ñii di jaamu jant, ñii di jaamu weer, ñii di yett ay weñ di ko jaamu, ñii di yett ay bant. Yonent bi ñëw ci ñoom ni leen lii lépp du jaamu Yàlla. Kenn war a jaamu kenn kese la. Ca kooku moo bind asamaan, bind suuf, bind nit, bind jinne, bind montagne, bind lépp lu Yàlla bind. Kooku benn buur rek la, muy Allahu ahadu.
Raj-raj li bari, xeex bi bari, sonal gi bari, coono bi bari, ñu bari ñu dafa tàllaloo. Mu am pasteef ak jom ju mat sëkk, dëgër ba tàllal mbalaan moom. Ba adduna bi foo dem fu nekk ñi ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kon def na effort bu mat bu am solo ci jamono boo xam ne jafe woon na trop. Wa wajada aksaru yadiinuuna bi diinin wasaniya wa yaxtarifuuna bi xirfati tijaara maxsumati riba wal xiyaana. Jamono bi Yàlla di yónni yonant bi, fekk na diine yu bari ci kaw suuf yoo xam ne jaamu xërëm la, nekk ci xeet yu baaxul, nekk ci bakkaaru shirku gu métti, lenn lu ci nekk di wutal Yàlla ndend. Mu ñëw bale fi loolu lépp, wax leen ni leen waxul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Kon effort bi Rasulullah def, kuy jullit ku nekk rek war nga ko màggal. Moo tax koo dégg mu naan gàmmu bidaa la, da ngay xam ni kii dafa réere yonent bi. Effort bii ku ko def, kooku jaroon na jour yëpp ñu màggal ko ko moom yonent bi. Mu fekkoon jamono bi muy ñëw, mu fekkoon ci jamono boobu ñu bari di métier métier commerce, di ca sàkku bénéfice bu bari, di ci dugal wàllu riba. Yonent bi dikk sellal seen xol, def ci ragal Yàlla, ba kenn ku ci nekk looy jaayee ko jënd nga ragal ci Yàlla ba doo ca nax sa morom benn nax. Nga ragal sa borom ba doo ci métier, doo ci def dara lu naqar Yàlla ca métier moom. Jamono bi ko Yàlla di yónni, fekk na warante bari ci kaw suuf, koo amal kóllëre mu waral. Yonent bi wan leen ni leen kóllëre Yàlla daf ko fonk. Mu sotti ci seen xol leeru bëgg Yàlla ak ragal Yàlla, ba kenn ku ci nekk lépp loo sëqal nit nga yëg ni foo toll Yàlla mi ngi lay gis, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Mu def ci seen xol ragal Yàlla goo xamante ni kenn ku ci nekk wér na ni wa naktubu maa qaddamu wa asharahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin. Mu dugal lool ci seen xol, dugal ko ci seen jëmm, ba kenn ku ci nekk lépp looy jëf mu wér la ni commencement ba ci jeexantal Yàlla mi ngi koy boole na nag ay malaayika yoo xam ne ñu ngi koy bind. Wa inna alaykum la xaafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Mu def ci xoli jaamu Yàlla yi, ràññee leen ni leen nit ku nekk jëfam la am. Innal abraara la fi naim wa innal fujaara la fi jahim. Ñiy jëf lu baax aljana la ñuy jëm, ñiy jëf lu bon sawara lañ jëm. Moo tax fii ci àdduna rek kii sonn ci jaamu Yàlla, Yàlla def dina ko may dal goo xamante ni dina ko won ni ki ko defal sécurité fii dina ko wéttali ci bàmmeel. Loolu nag fii lañ koy tàmbali. Moo tax sëñ Omar daan wax naan ñi nga xam ne jàll nañ ci sodal masun, fii ci àdduna lañ koy commencé xam, ndax dinañ am sécurité àdduna, am ko àllaaxira. Waaw, kon su ko defee yooyu yëpp war na tax ñu def effort ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy may nit dal. Ragal Yàlla mooy tax boo sëq ak nit doo ko wor. Ragal Yàlla mooy tax nit du wax lu dul dëgg. Ragal Yàlla mooy tax nit du mooy Yàlla, du njaaloo. Yii yëpp il faut nit am ragal Yàlla dog ci mucc. Kon ñu gën cee góorgóorlu. Jamono bii warante bi bari na, surtout suñu réew mi ñu nekk. Koo sëqal ñu ci bari ñu war. Mooy Yàlla ji bari na lool ci kaw suuf. Lu Yàlla daan tukkale àdduna ci aw xeet wala ab dëkk, àdduna bi fi mu toll booy xool jamono bii la ëpp. Bu ñu Yàlla rusewul woon yonant bi ba léegi mabbu na àdduna. Su ko defee ñu defaat ci loolu ab jàngat, wattu warant. Jullit du war moroomam, du war boroomam, du war boppam. Nit nag bu warutul moroomam, warul boppam, warul boroomam, fu mu mën a nekk na xelam dal, xam ni ci jàmm rek lay nekk. Koo gis mu sonn wala fitam dëkk tëf tëf, daan nekkul ci am njub. Waaye ku nekk ci njub, foo mën a nekk di nga yëg ne Yàlla mi ngi ànd ak yow. Te sunu borom wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amruhu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Moo tax koo gis mu tiit baa muy jàq, ragal Yàlla nekkul ci moom. Ku ragal Yàlla du tiit, du jàq, ndax Yàlla moo garantil boppam ñi nga xam ne ragal nañ. Nee na ku ma ragal ma defal la génn waay, wërsëgal la foo foogewul. Te képp koo xam ne jël nga sa cummikaay jox ko Yàlla, Yàlla dina la ko téyel. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Ku def Yàlla wéeruwaay kenn du la bëmax. Kon su ko defee ñun jeunesse bi ñu gën a góorgóorlu ci ragal Yàlla, bëgg Yàlla ak bari lu ñuy julli ci yonent bi. Waaw, solution bi lenn rek la, na salaatul faatixa bi di dal. Xol bi lu la mën a jaaxal ci àdduna ba mënoo teewlu Yàlla, bari looy julli ci yonent bi. Yàlla nettoyé sa xol, dugal ci leer, nga amook dal, am yëg-yëg ci mboolem xaali, ba lu la jaaxal wala mu fattu ci yow rek Yàlla fi tar ñi ko, lu jafe Yàlla tijji ko. Loolu lépp ñu ngi koy amee bi faatihi li ma ughliq. Kon Ñu gën a góorgóorlu ci bari lu ñuy julli ci yonant bi. Mooy Yàlla, waxoon naa ko daaw fii ni ku mooy Yàlla të, bari looy julli ci Rasulullah. Ku am kersa ci Yàlla të, bari rek looy julli ci yonant bi. Ndax bari na loo xam ne nit mi ngi koy jëf, dafa amul kersa ci boromam. Ndax bu yëgoon ni fa mu toll rek Yàlla xaysu maakum, mi nga ànd ak moom. Doomu aadama bu ko yëg ci xolam, yëg ko ci xelam, yëg ko ci xaalam, bu mën a nekk rek du mooy Yàlla. Loolu nag ku bañ mu faddu ci yow, bari rek luy julli ci Rasulullah. Su ko defee Yàlla defal la yëg ci li feeñ, defal la ko ci li nëbb, di la wéttali nag foo mën a nekk. Wax naa ni ku wéttali ko Yàlla rek dootoo wét. Sunu borom ku ko wéttali ko dootoo wét, ndax foo nekk rek mu fekk la fa. Su ko defee nag ñu bari lool lu ñuy tudd sunu borom. Kalimatu shahada mooy branché ruuxu doomu aadama bi ba fu mu mën a nekk, nekk ci xaal boo xamante ni dina gis Yàlla, gis goo xamante ni gisu xol lay doon. Teewal boromam ci lu wér. Foofu la nit di sey di sey ba dootul takkalikoo ak boromam, dootul takkalikoo ak yonent bi. Foofu nag ndaw lu fa teg bëtam doo mooy Yàlla ci biir, doo ko mooy ci biti. Mooy Yàlla nag bari na ay façon. Nit dina ko moy ci wax lu dul dëgg. Nit dina ko moy wéet ak jigéen def lu neexul Yàlla. Nit dina ko moy ci sëq ak dit war ko. Yooyu yëpp ñu wattandiku ko ca gën a bëgg yonent bi. Su ko defee kon laytaay bi foofu la ñuy yem, jaar tuuti ci abyaadi rek, jox kilifa yi ñu barkeelu.
طلع البدر الكمال علينا من ذي الجلال، فزينا بالجمال.
طلع البدر الكمال
علينا من ذي الجلال،
طلع البدر الكمال علينا من ذي الجلال، فزينا بالجمال، جل بارئ ذي الجلال. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, فزينا بالجمال. يا طلع بدر الكمال علينا من ذي الجلال، فزينا بالجمال، جل بارئ ذي الجلال. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
علينا من ذي الجلال،
فزينا بالجمال، جل بارئ ذي الجلال. Waaye ku sopp Seyduna Muhammad yëkkati sa loxo. Ay waay, fa Seydina bil jamal.
طلع البدر الكمال علينا من ذي الجلال، فزهدنا بالجمال، جل بارز الجلال.
طلع بدر الكمال علينا من ذي الجلال، فزينا بالجمال، جل بارز الجلال.
طلع البدر الكمال علينا من ذي الجلال، فسهلنا بالجمال، جل بارز الجلال.
علينا من ذي الجلال، فزينا بالجمال، جل بارز الجلال.
رسول الله مولانا وقدوتنا ومرشدنا، فماهزا بهادينا إلى صراط مولانا. وفي الإسراء همتنا عن السقاط روينا، أمين الله عمدتنا وملجانا وملجانا. وفي رجب تفضله بنيل القرب مولاه، ومن مكة أسراه إلى الأقصى. لنا مولاه تدلى، وفي الإسراء تعلى، وفي المعراج تجلى بنور القدس. فأوهاه برحمته وأراه بآياته وأطلعه بقدرته وأوتيه له العلوم والعرفان كياقوت أو من مرجان، بآفاق في كل حين من الأجيال. رسول الله ذو همة له عزم وذو عزة، وسيف الله ذو مرة سدد الخصم. وفي حياته خير لأمته فجدير، علينا الحمد والشكر كذا موته. مرضات مولاه تفضله وسقاه بكأسات الوصل آتاه بأنوار وأداء. في الإسراء آيات ما لا تحصاها خيرات وهبات ومنات لهادينا وبركات. وبين النوم واليقظان أتاه الإذن والأمان من العلي ذي الإحسان وذي الحنان
Macha Allah.
Ñu sant Yàlla bu baax. Di julli.
Julliwaat rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Góor gi ni rasulullahi mawlaana wa qudwatuna wa mursiduna fa maahi zanbi haadina ila siraati mawlaana. Mu ni yonent boobu kooku mooy suñu kilifa, ndax moom la Yàlla yónni ci ñun. Royloo ñu ko nag, mooy suñu roy, waaye ca mooy ñuy gindi itam. Yonent boobu mooy ki nga xam ne mooy far bàkkaar ci ñun, gindi ñu, teg na ci siraatul mustaqim. Wa huudu ila tayibi min al qawli wa huudu ila siraatil hamid. Yàlla nee na gindiku leen ngeen topp ci yonent boobu. Yonent bi mooy kan? Mooy ki nga xamante ni moom la Yàlla jox mission mu war ñoo teg ci siraatul mustaqim. Kon yoon wu teew yi mooy siraatul mustaqim, yoonu sant gi itam mooy siraatul mustaqim. Lahu nuurun taraqaahu ila qadrati mawlaahu fa faaza wa xaaza ridaahu fi dunyaahu wa uxraahu. Mooy ki nga xam ni Yàlla daf ko jox leer goo xamante ni ci la yéege te xadarab suñu borom ba. Foofu la yonent bi texee, làmb fa lépp loo xamante ni ngërmande Yàlla la, goo xam ni tex ak àdduna ak tex ak àllaxira. Wa fil isra'i himmatuna ani siqaati rawayna aminullahi umdatuna wa man jaana wa maljaana. Mu ni nekk na ca riñaan ge itte yu rëy yoo xam ni wette nañ ko ci siqaat yi. Lépp luy njariñ nettali nañ ñu ko foofu nag lañu naane, lañu rawal ca di suñu muccuwaay. Kon yonent bi moom mooy suñu muccuwaay, ndax moom la Yàlla wóolu, mooy suñu laquwaay itam. Ëllëg buñ dekkee kan fa yaakaar mu jàll ñu mooy Seydina Muhammad. Wa fi rajabin tafaddalahu bi nayil xurbi mawlaahu wa min makkata ashraahu illa al aqsha taharraahu. Mu ne ci weeru rajab Yàlla jox na ci ngëneel lu rëy yonent bi. Bokk na ca jigéeñal gi mu ko jigéeñal jëmmam ci yonent bi. Reñaan gi mi ngi bàyyi ko Màkk jëm Baytil Maqdis. Foofu la ko Yàlla yoore jox ko jëmmam ji. Dana mawlaahu tadalla wa fil isra'i taalla wa fil mihraaji tajalla. Mu ne keroog ba nga xamante ni Yàlla riñaan na yonent bi, xam ni mi ngi ànd ak buraax fawqa daabatin maal amini wa ilal amini. Mu ni war na ca kaw daaba ja. Kan la? Al amin, ku ñu wóolu ko. Maal amin, mu ànd ak Jibril. Wa ilal amin, mu jëm ci jëmmi suñu borom ci. Waaw, mu ne foofu nag Yàlla defal na fa yonent bi jige gum ko jige, yor na ko jëmmam ja ba nga xamante ni comme ni ko Alxuraan wax rek, xaaba xaw sëy ni fa àddina. Foofu nag werante yi bari na fa lool. Ñii ni ci yewwute la ko riñaan gi dikke, ñii ni ci nelaw, waaye yonent bi yaqzatan la riñaan. Waaw, yaqzatan la rasulullahi riñaan. Foofu nag fa awhaahu bi rahmatihi wa araahu bi ayatihi wa atlaahu bi qudratihi wa utiyahu bi xikmatihi. Yàlla waxuyu na fa yonent bi ci yërmandem ci, wan ko fa lépp luy kawtéef, wan ko fa lépp loo xamante ni kartanam la moom sunu borom, jox ko fa itam lépp luy xam-xamu sariya ak xam-xamu aqiqa. Lahul ulumu wal irfaanu ka yaquutin aw min marjan biha faaqa fi kulli xin min al ajyaani wal axraan. Yàlla jox na ko fa mboolem xeeti kaasi xam-xam, jox na ko fa itam mboolem kaasi xam Yàlla yi. Woowu nga xam ne dafa taaru ba mel ni wursu yaquut ak marjaan. Mu ni foofu la yonent bi kawee ci mboolem maasi ak siècle yi ak mboolem àdduna yi. Rasulullahi zu himmatin lahu azmun wa zu izzatin wa sayfullahi zu mirratin sadidul xasmi zu iffatin. Mu ne yonent boobu nag ku am itte la moom yonent bi, ku amuk dogu la, waaye ku tedd la moom yonent bi. Mu ni ak boo koy tagg daal da nga naan wa sayfullahi zu mirratin, mooy jaasi Yàlla ji nga xam ne ju bari kartan la. Waaye sadidul xasmi, mu ni rasulullahi ku tar ak dogu la, lépp lu mu décidé dara du tax mu wàññeeku ci, ndax lu mu def rek Yàlla ko ko digal. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Musul wax ci bànneexu bakkanam wala mu jëf ci, lépp lu mu jëf baa mu wax rek Yàlla ko ko digal. Mu ni ku fegu la itam, musul màgg di rëccu lu mu def ci ndawam. Foo ko mës a fekk fu nekk rek ci mat gu nekk mat sëkk la nekk. Moo tax avant Yàlla di ko yónni, Yàlla da koo préparel boppam, rabbakal xaq ahsana tarbiya. Yàlla da koo yaral boppam ba pare rafetal yar bi mu ko yar. Lam daan wax lu bari, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Mu ne sama borom moo ma yar ca dafa rafetal yar bi mu ma yar. Góor gi ne ko rabbakal xaq ahsana tarbiya, Yàlla mi la yar moo rafetal yar bi mu la yar. Yàlla def ci moom ak nite. Jamono boobu penc mi gaa yi nekk ci carte, werante, sabootente, arab nekk ci ay yëkkantente tur ak i daraja ak askan. Mu xool xam ne xaal bii askanam nekk du xaal boo xam ne mooy développé dëkk ba réew. Maa la gën a rafet mbubb, maa la dàq kër, maa la dàq jabar, maa la ëpp xaalis, maa la gën a siw giir, li ma yor ci gileem yoroo ko. Mu xam ni lii du objectif bi tax Yàlla bind doomu aadama. Mu commencé wéet moom di def tafakkur, doomu aadama lan mooy valeur li ko ci fi ko Yàlla jëkk orienté. Ndekete première valeur doomu aadama mooy wéetal sa borom, di fikkuru ci màggu Yàlla bi. Mu nekk ci xaaru Xira di wéetal Yàlla, di xalaat nag ci bind nit, monteel ko xel, defal ko bët, yattal koy nopp, defal ko dégg, xammeel ko lu neex ak li naqari, xammeel ko lu metti ak lu neex, xammeel ko sedd ak tàngaay. Ki def ci moom yëg-yëg boobu ba mu war koo ràññee, mu ni ki bind kii kat kooku rek moo yeyoo wéetal. Xaal bi jëmalewul kër dëkk, jëmalewul kër réew. Mu commencé wéetal Yàlla, di fikkuru ci borom, di xalaat ci bind asamaan, bind suuf, bind géej, bind jéeri, tëbu géej boobu ba tey géej gi mos ñësagul. Mu déclenché jant, sarse ko lumière boobu ba tey kenn mësul gis fu batterie bi wàcc. Mu déclenché weer bi, tout ce que lumière, kenn mësul gis mooy fu batterie am wàcc. Buur bi ko tëbb jox ko kattan muy dox, wa saxara samsa wal xamar kullun yajri li ajalin musamman. Mu xam ne nag buur bi def lii, kooku rek moo yooyu ñu wéetal ko, kookoo jara jox doole, kookoo am kattan, kookoo yayoo jaamu, kookoo yaroo moo yayoo toroxlu, moo yoral jël guddi ak bëccëg yépp jox ko ko. Yonent bi commencé wéet nag di fikkuru ci boromam ba keroog bi ko Yàlla di yónni, di ko jox mission bi mu ko jox. Mu doon ko fegu, musul nekk ci ay caaxaan. Exemplaire la mosa doon, ba ci ñi ko gëmul sax xam na ni moo leen gën. Avant islam di ñëw, ñëpp xam nañ ni ku wóor ku nekk Rasulullah la gën a wóor. Kenn mësu koo gis muy saboote kenn, wala muy yàq deru kenn, wala muy suufeel kenn. Foo mu mës a nekk ci àll bu mën a doon, ak nit la fa wane. Moo tax bi dëgg ñëwee ci moom, ñëpp xam ni kii rek moo ko yooyu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi xayaatihi xayrun li ummatihi fa jadirun alayna alhamdu wa shukru, kazaka mawtuhu xayrun. Dund yonent bi yiw la ci ñun, waaye tam génn àddunam yiw la ci ñun. Kon war na ñun ñu sant Yàlla, waaye war na itam ñu sant Seydina Rasul. Nekk itam génn àdduna ak yonent bi, ñun ñu fekkuwul moom jamonoom ci zahir, jaruñu nañ ci yonent bi. Wa axarani minhum lama yalqahu bihim. Loolu nag Yàllaa ko ko defal, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Yàlla moo nakkil yonent bi, moo tax ñi nga xamante ni fekke nañ ko jariñ nañ ci moom ba àddunay tukki. Bis bu nekk gaa yi dañuy gën di jariñu ci Rasul. Kon dundam yiw la, faatoom yiw la. Lahu mardaatu mawlahu tafaddalahu wa shaqa'u bi ka'sil wasli ataahu bi anwaarin wa hadahu. Loolu nag Yàlla moo gërëm yonent bi, moo ko gërëmal boppam, moo ko nandalal boppam, jox ko kaasu bi yegg, tuuse ko leer yoo xamante ni ëpp na àdduna. Boo gisee may wax lu bari ni yonent bi xajul ci àdduna, àdduna moo xaj ci biir jëm yonent bi. Te loolu aarifina yi naan ci Yàlla yëpp xam nañ ne xajul ci àdduna. Kon wa fi isra'i ayatun maa laa tuxsa wa xayratun. Rañaan gi Yàlla jox na ko fi kawteef yu rëy yoo xam ne mënee su ko lim, mënee su ko takk. Wa xibaatun wa minnatun li haadina wa barakatun. Yàlla jox na ko fa ay may yu rëy ci ay xéewal yu ànd ak barke. Waaye yonent bi itam njukkal na boroomam, ndax gindi na ci jaami Yàlla ba kenn ku ci nekk la cay sa cër, himma ba nga def ci sa borom rek la ci yonent bi jox. Kon buur bu tedd may nañu yonent bu tedd boo xamante ni tey ña ko fekk jariñu nañ ci moom, ñi nga xam ni fekk wuñu ko ba tey ñi ngi jariñu ci moom. Kon yonent boobu la ñu Yàlla jox. Reñaan gi nag, wa bayna nawmi wal yaqzan aataahul iznu wal aman. Ci diggante nelaw ci la ko Yàlla yee, boole ko Jibril mu war koo recevoir ci salon d'honneur am, moom yonent bi. Yàlla Kenn umpalewul ni bu ko neexoon mu fekk yonent bi ci lalam, jox ko fa lam ko war a jox. Waaye kawe gi yonent bi gën a kawe ñépp moo tax mu wan ko ni ko fa gën a kawe fa man, foofa laa lay joxe la ma lay jox. Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina. Waaw, kon jox na ko lu tedd lu kawe, mooy reñaane na ko, jox ko loo xam ni mosu koo jox kenn ca du ko jox kenn. Wa faaqal xalqa fi l isra'i manzilatan bila mira wa xaasal fadla wa dira lahul miqbaasu anaara. Yonent bi kawe na ci mboolem bindaafoon yi ca riñaan gi, ndax Yàlla jox na ko fa wàccuwaay yoo xam ni mosu koo jox kenn ca àndut ak benn sikki sàkka ni Yàlla lamb na ko fa ci ngëneel, jox ko fa kaasu xam Yàlla ak kaasu yegg boo xamante ni am na fa lahul miqbaasu anaara. Nettuwaay goo xamante ne yonent bi nettal na fa jullit ñëpp, nettal fa mbindaafoon yëpp. Kenn ku ci nekk boo jaaree fi la Rasulullah tànnal, doo fakkastalu àdduna, doo fakkastalu àllaaxira. Kon aataana mawlaahu wa hadaana bi hudaahu wa sha'alna bi manhaahu wa habbaana bi jadwaahu. Yàlla jox na fa yonent bi leer goo xamante ni ci lay jindee jaam ñi, jox ko loo xamante ni ci biir leer googu luñ ci ñaan Yàlla, Yàlla jox ñu ko. Kon kii nag rasulullahi yasfiina min al amraadi yaqiina asaballahi mawlaana bi kësil wasli yashqiina. Yonent bi moo ñuy saafaral jàngoro yi, feebaru yaram yi ak yu xol yi. Bi ci yées nag mooy feebaru xol, xol bu yàqu, yal nañ ci Yàlla musal. Ki ñu ci mën a nettoyal fajal ñu ko mooy yonent bi.
Sali ala ni Seydina wa Maulana Muhammad.
Kaasub àgg ci Yàlla ak kaasub naan ci maarifa.
خاني كأس الوصول وبمحبة الجليل ففزت بنيل الوصول إلى كبير متعال.
فحب طه مغرم روحي وقلبي مغرم لذاته ومعترى. Waaye ku sopp Seydina Muhammad loxo ci kaw waay. Abatil jalil.
ففزت بنيل الوصول إلى كبير.
Baay Omar nee na فحب طه مغرم، فحب طه مغرم روحي وقلبي مغرم لذاته ومعترى.
وكل الناس وكل
سكارى، الناس سكارى
في يوم بعث
خيارا
وما هم
بسكارى لكن أي واجب فحب طه مغرم، فحب طه مغرم روحي وقلبي مغرم لذاته ومعترى.
نعم النبي
المنتهى دين بتقى
وفي الإسراء
إلى السماء باي ما دي فحب طه مغرم، فحب طه مغرم روحي وقلبي مغرم لذاته ومعترى.
وكلنا
ناس سكارى، ناس سكارى، ناس سكارى الخاص خيارا
كلنا في يوم وما هم بسكارى
لكن عذابة وجهه طه مغرم، فحب طه مغرم وجرحي وقلبي مغرم لذاته ومعترى.
مصطفى
بدر الكمال، واي بدر الكمال مصطفى، بدر الكمال واي بدر الكمال
مصطفى، مصطفى، ونور ذات وهو إمام للرسل والأنبياء.
الجلال
Allah, yal na Yàlla gën leen a fay ci gën a wéral baat yi. Mu ni rasulullahi junnatuna min allada wa xujjatuna gaddan fil xasri yaatina wa yawina wa yunjina. Mu ni yonant boobu nag mooy pakk ci ñun ci sawar. Boo bëggee gis protection bi gën a gaaw ci yoonu sawara, mu ni kooku mooy Rasulullah. Bari rek luy julli ci moom yonant bi, koo xam ne Yàlla nee na boo jullee ci moom benn, moo julli ci yow 10, boo jullee ci moom 10, moo julli ci yow 100, boo jullee ci moom 100, sa yaram aramal sawara. Kon docteur yi, docteur yi mooy yonant bi. Moo tax góor gi ni ko yaa tabibal attibaay, yow yaay médecin médecin yépp, asmix saq mi wa daay. Feebar yi bu la mën a jaaxal bu nekk rek, Rasulullah ci gën a gaaw.
أشكو إليك بأساي ودرائي وبدائي.
Góor gi ne ko jamono boo gisee may jàmbat benn benn tawat bu nekk ci man rek, yaakaaruma fenn fu mu saafara pour dul ci yow yonant.
مصطفى يا مصطفى.
Ko yow mi nga xam ne yow rek la Yàlla tànn, yaa Moustapha, yow mi nga xam ne yow rek la Yàlla tànn.
كن معينا يا مقفى waaw.
Nekkal saa su nekk di ma dimbali yow yonent bi.
أنت طبيبي وتشفي.
Yëgal ni amuma benn médecin bu dul yonent bi.
كل داء يا معافي.
Feebar bu mu mën a doon, bu mu la jaaxal, cancer ak lu dul cancer, diabète ak lu dul diabète, ki ci gën a gaaw man ci ñëpp mooy Rasulullah.
صلوا عليه إخوتي.
Mu ni julli leen ci yonent bi.
وهو عين الرحمة.
Kii ma lay wax nag, kooku mooy jëmmi yërmande Yàlla ji ci kaw suuf.
وابتغوا بالوسيلة.
Mu ne nag sàkkul ku la jokkale ci pays boobu de.
إليه وبالوصلة.
Ma ngi lay dimbali, nee na pays boobu bul ni bëri rek jëm ci yonent bi, wutal ku la fa jottale.
يا بدرة الليل الكمال.
Yow mi nga xam ne yow yaay weer wu mat bi.
يا قدوة كل رجال.
Mu ni bépp góor bu ñuy roy bañ ne baax na, roy waare mooy yonent bi.
يا خير مولانا الجليل.
Mu ni kii mooy ki nga xam ni jëkkantiwul fenn, demul fenn, Yàllaa ko bëggal boppam, tabal ko boppam ci boppam.
أجب لي يا مزمل.
Mu ne ko wuyu ma yow mi nga xam te yow yaay Muzammil.
أنت حبيبي وخلي.
Yëgal ni bëgguma kenn ku dul yonent bi.
وبخيراتك هب لي.
Mu ne ko yiw wi sottil ma ko, nga dottil ma ko yow yonent bi.
أنت رجائي في شغلي.
Yëgal ni amul benn soxla boo xam ne am naa ko di ca yaakaar kenn ku dul yonent bi. Fa inna salaata alayka kafaani az-zuxra wal muxnam. Yëgal ne trésor alal Yàlla teg na ko ci sama loxo, fi ma koy jaar mooy yonent bi. Ahmed, xam naa ne damay Mohamed. Góor gi nee na xarnu bu nekk am na koo xam ni jaddit la boo xam ne mooy toog ci siisu yonent Yàlla Muhammad. Biha ci bii la diine. Mu ni xarnu bu nekk am na koo xam ne mooy toog ci siisu yonent Yàlla Muhammad bi. Mu ne ko Yàlla yan nag ma ko donnloo, ma di ko yeesal ci bii la jamono ci xam Yàlla. Mu ne ko nag xalsat naa ma rafetal siisu xilaafa Rasulullah boobu ci sa xilaafa yow yonent bi. Ndeka man mii nag xalsat naa ko rafetal ci jekkal siis bi, ànd ak sellal ko ca teral ko. Mu ne ko kursi yu xilaafa bii nag, Yàlla yal na ko def muy lëw, muy màgg, mu doon loo xam day sotti ko, mu doon loo day continuer, mu doon ba gën a màgg, mu doon ba gën a rëy. Solal ma mbaxanam xotbaaniya, may kun bëgg, may kun wekk, ma waxtu nekk may teg ci siraatul mustaqim, nekk na ci waxtu yi ma di ko dundal, di ko teewal. Jamono boo gisee nag may jàmbat mbewte ka nga xam ni, mbewte ka nga xam ni daf maa noonu, dimbali ma yow Yàlla, dimbali ma. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Laral nga yoonu maarifa sëñ Madiyo, yaay xam ne Yàlla, waaw xam gu wér, yow rijaal nga. Ndeysaan. Waay waay, ku sopp Seydina Limaamul Mahdi, waaye xam di lañ. Li tax nag ma jël micro bi, dama ànd ak ñoom liggéey bi, man koo seede. Te Seydi Limaamu di koo xam ni li ko ñor ci ndaw ñi mooy mu jël leer sol ko ci seeni dënn ba fu ñu tollu
Xam kan mooy Rasulullahi. Kon su ngeen àndeek moom ci loolu, am fa ay taxawaay ba tey ngeen gis ni ki nga xamante ni mooy Maam Amary Fall mii moo njëkk a jël salaatul faatiha ci Seydina Limaamu. Baax lool, gore lool, waaye nag yéen ñëpp ñu am Yàlla barke alxuraan. Te xam ngeen ni li ma wax dëgg la. Seydi Limaamu ni ko Maam Amary, yow mii yaay buntu wi, taalibe yépp nangu ko, taalibe yépp bëgg ko, jigéen ñi jóg ànd ak soxna Anta Ndiaye. Ñu ni tey fii ci kër Baay Ousseynou Mbuub gii, ci waxtaanu Seydi Limaamul Mahdiw, ci teewaayu xadratu ilaahiya, fi lañ bëgg a yëkkati Maam Amary mu jóg taxaw, ñu solal ko mbubu moo xamante ni dañu ko koy décorer ndax lan ak yaatalam ci keppaaru Seydi Limaamul Mahdiw. Maam Amary laa njëkk a dégg booba la ma dolli pas-pas boo xamante ni waxtu wu nekk Yàlla da koy dolli rek ci man. Mu ne ah, fii de moom boo fi ñëwee noo ibbee sa xol rek noonu lañ lay duyee la Yàlla. Loolu doy na. Yal na Yàlla guddal sa fan.
Imam jàppal suñu loxo ba nu bàyyee nga ni daanoo, jàppal suñu loxo.
May bañ nag loolu dalaan ñu am ku dugg si Pape Abdoulaye di yëngal lool, kilifa gi am lu ma dey, te xam naa ne nii buñ ko continuer loolu day gën a leer rek. Sëriñ Adama Seck mu bàyyi Sëriñ Talla Xaar, yàlla na Yàlla guddal fanam. Ndeysaan sama papa da ko bëggoon lool, di ko nuyu sax ci programme yoo xam ni sëñ Aada du fa nekk, waaye moom bu jëlee kàddu rek nit ñi ngi nuyu Alaaji Adama, ndax Aada daal jaral na ma.
Waaw wallaay ndeysaan.
Ndeysaan sëñ Aada it ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Tey fii dafay toogi cër yu bari. Sëñ Mansour, sëñ Aada moo fi teewal tey sëriñ Abdul Wahab, bu jëlee kàddu dina gën a leer. Waaye wax dëgg Yàlla teew fi ci suñuy diggante, ndax ku xam sëriñ Aada miin ko ci suñu jotaay fii muy wéttalante ak ñun. Te li koy gën a neex ci jotaay bi man xam naa ko mooy bu Seydi Limaamu di woy yeneen bi day kontaan. Léeg-léeg mu woo ma téléphone rek, li may xamal ni sëñ Aada la, danaan talal badrul kamal alayna min sil jalal wa bil jamal jalla barin sil jalal. Sëñ Aada, ma ne ko yow sëriñ nga boo xam da ngaa war di woy, ndax dangaa mën a waxtaan mais dangaa mën a tagg yonent bi. Bu toogee tiim in muhib nga kontaan, bu woyee burdu leneen ak leneen, yàlla na Yàlla musal ko. Pap, maa ngi guddeel programme bi.
Lool.
Te sama xol fi mu ne li ci nekk mooy tudd ñi fi toog ñëpp. Sama invité d'honneur sëñ Mansour, sama turandoo.
Waaw.
Dama ko sopp lool, mu sopp ma.
Tey de moom yombalu ko.
Di doomu nag suñu sëriñ ñun ñëpp, bàyyi sëriñ Jibril.
Sama sëriñ papa.
Di sama sëriñu papa, di xaritam. Kon man li ma def xam naa ko. Waaye sëñ Mansour borom xol bu rafet, mu ànd ak magam sëriñ ma dikkee mu jiite délégation bi, ñu kontaan lool. Sëñ Maxtaar Seck, ñu ngi lay jéggalu bu baax. Ndeysaan, waaw, sëñ Mansour la ñu tudde, maa ngi moom ak sëñ Mansour Ndiaye mu Pam ma dikke Ndiaye, borom daara ji la ñu tuddee. Kon su ko defee sëñ Maxtaar Seck, yow it ñu ngi lay masawu toogaay, yëg nañ sa programme ci beneen jotaay. Kon fa tabaarakallaahu, lii dafa tombe rek mu nekk loo xam ne pap at mu jot nit ñi niñ koy waajale. Man Yàlla xam ne ni buñ guddalee damay rus, damay bëgg mu gàtt, bañ kenn rek sonn. Waaye nag naa jox sëriñ Pape rek mu continuer programme bi. Mbaye ñang mu sëñ Pape Mbaye mu sëñ Maxtaar, waaye Mbaye mu sëñ Babacar, macha Allah. Maam Amary lañ bëgg mu jóg taxaw rek, ñu solal ko mbubb mi fii. Ndeysaan, lañ cay ñaan nag bàyyi nañ ko Seydina Limaamul Mahdiw. Waaye nag sëriñ Ba
Ilaha illallah.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow boole woo dara ci wax. Tabaraka waaw, imaamu Mahdi mu ni Ni ma dama am ci matériel bu ko luwee.
Mi ngi sant mbooloo.
Babacar, yal na la Yàlla fay nga ànd ak Abdou Diouf di liggéey liggéey bu am solo. Thiénaba rek ñor leen. Li ngeen yéene seen xol, yéene ko commune bi, yéene ko askan wi, yàlla na leen ko Yàlla defal. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am jox ko Mansour Babacar a joxe loolu. Ki ne soxna Ayda Gueye la, Ayda Gueye bala ko Mouhamed ah ñëng Ayda Gueye, soxna Ayda Gueye nee na yow ak Mouhamed moom sax def dimanche bis doxu ci tey bu amoon mooy def lépp, ndax Mouhamed bi xam na li mu toll ci, waaye xam nga foo toll ci moom. Am bii ma yor Serigne Madické Niang, invité d'honneur bu Kër Ndiaga Sarr. Waaye ñun nag ku nu bokk sa picc ginnaaw da ngay doxu. Kër Ndiaga la ñu am, gannaaw Thiénaba Kër Ndiaga la ñu am. Ku am baay am nga yaay. Buñ tuddee Kër Ndiaga rek dañuy bëgg a naaw. Kon fa tabarakallah, bu fekkee da nga Mansour dafa jël cër bi jox la, juumul. Te man le 4 décembre dama jël cër jox Alaaji ña te yëgoo. Man boo ñëwee Kër Ndiaga laa xam ni Mamadou Mansour jox na la cër, waaye xam lu firi mooy lépp lu ñànge am wala lu ñingeen am ñàngee ko, waaye lu ñàngee moom tekkee na ko moom li lay wax ne. Kon Serigne Madické ànd ak une forte délégation. Serigne Bamba ngi nii, fa tabarakallah, mi ngi nii di seen mag, di seen lépp. Fa tabarakallah, bu ma ci yemoon doy na sëkk, su ma yemoon ci loolu doy na sëkk. Serigne Madické yow it fa tabarakallah bokk ci délégation, waaye Serigne Bamba Ñang bu bàyyi Madické, taawu Serigne Madické.
Taawu Serigne Bamba.
Waaw, taawu Serigne Bamba.
Taawu Serigne Bamba ñang moo ko jur.
Taawu Serigne Bamba moo ko jur, muy sunu xarit moom di sunu soppe, ñuy daje ca xadra ba ca Thiès.
Ki jiite délégation bi.
Nee na ki jiite délégation bi nag mooy Baye Mbay Soxna Ñeng. Dama doon jël siège bi di def nii pour bañ a tëb. Waaye xam na ni kii moom, fu mu toog Baye Bakary fa toog, fu mu toog Baye Ousseynou fa toog, fu mu toog Baye Isaaxa fa toog, fu mu toog Baye Asana fa toog, ba ca yaarama ak ñi ne ko bokkal, xam naa leen. Nee na Serigne Omar Tall Ñeng mu bàyyi Serigne Ousseynou Ñeng sang ba, yal na Yàlla yokki leeram, moom it ci délégation bi la bokk. Aca ak kan?
Cissé.
Oustaz Khalifa Cissé. Ku ne xam na ni oustaz moo ñëwal oustaz, loolu moom kenn du ko firi.
Sunu monsieur le maire a ngi ni, Abdou Yaba.
Ah, Abdou.
Abdou Yaba.
Abdou Yaba. Macha Allah Diouf.
Di xaritu Madické.
Di xaritu Madické Niang. Benn bakkan bàyyi na lépp, bàyyi occupation yi, ñëw ni ko foo toog fa. Yal na la Yàlla sagal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fekk fi Famara ci délégation bi la bokk, fekk ma fi man tamit. Di wax ni Alaaji Ñang mii ci parrain yi nga ci parrain le 4 décembre yi ci la bokk. Kon waa Kër Ndiaga dañuy dellusiwaat.
Nar a wàcc bi.
Ah.
Nar a wàcc la.
Kër Ndiaga mu ne am nañ problème. Kon solo Madické nee na tey bu saño doo laal sa poche, waaye li des mu matale ko ñaan. Yàlla Yàlla fay yiw, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alaaji Adama, kon yow lañuy jox kàddu gi su ko defee nga ku ne xam na ni.
Ngeen jéggal ñu rek.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.